الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yow mbokk jullit bi, foo mënti nekk, Yàlla na la Yàlla subhaanahu wa taala defal tawfiq, Yàlla na la Yàlla jéggal, Yàlla na la Yàlla baal, Yàlla na la Yàlla yërëm. Lii benn fàttali la, incha Allah, bu gàtt, ndax lu ñu gis wala ñu koy dégg muy jóge ci ay jullit ci àdduna bi yépp nag, ñuy wax wax ju ñaaw ci at mi tudd 2020. Wax yiñ ciy wax di askanal at mi ay jëf yu mu def, ndax musiba yu bari, problème yu bari yi, nit ñi daal di wax at mi naan gaaw a jeex, na dem ak jàmm ak yu demee noonu. Nga gis journaux yi di bind ay année macabre ak yu demee noonu, ak corona bi nii, Yàlla nañ ko Yàlla teggil, ci at mi la xew. Loolu yëpp daal sabab na ay nit di wax wala ñuy bind ay yoo xamante ni li muy tekki mooy ñii dañu saaga at mi, ñii di wax lu ñaaw ci at mi. Loolu jullit yelluwul mu koy def, ndax benn, loolu dafay xaw a nuroog ñaaw njort ci Borom bi subhaanahu wa taala, dafay nuroog ñàkk gëm Allahu subhaanahu wa taala ak ni muy dogale ay mbiram. Di askanal at wala bés wala weer wala ay waxtu, di askanal mbir yooyu ay jëf, loolu wérul ci lislaam. Te ci bokkaale Yàlla la bokk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. At mi kay na gaaw a dem rek wala yu demee noonu, gëm ne at mi moo def lii wala moo def lale wala moo bàyyi lii wala moo bàyyi loolu yëpp daganul ci lislaam. Naam, musiba yi bari na, waaye musiba yi li muy bari, njëriñ bi ci jullit war a jëlee mooy musiba bu am rek ay bàkkaar a ko waral. Balaa yi bari, bàkkaar yu bari ko waral. Amul kenn ku mën a werante ne bàkkaar yi Yàlla alage woon ay xeet yépp ñu ngi dajaloo ñoom ñépp ci kaw suuf tey jii ni ne fàng, nit ñi nekk ci guddeeg bëccëg, nekk ci nag ci nekkin boo xamante ni nëbbuñ ci sax dara. Mooy commencé ci bokkaale Yàlla, jaar ci rey nit ci lu dul yoon, jaar ci lekk riba, jaar ci njaaloo, jaar ci affaire góor jigéen, jaar ci affaire sàcc, jaar ci affaire wuruj. Bàkkaar boo xalaat rek mu ngi ci kaw suuf si, fees fi dell, bari lool ne fàng. Nit ñi sax ñemeetuñ cee wax. Ku ci wax sax ñu ne kii vraiment dañ koo dépassé, moom moo tal yi léegi. Nit ñi dañoo am free, n'est-ce pas? Da ngay dégg ñu naan la damay xawma lan life, sama life dama war a happy. Fii àdduna la. Musiba bu amee, jullit day tuumaal boppam, jàpp ne moom ay bàkkaaram bokk na ci li sabab musiba yi. Te nit bu defee ay bàkkaar, li ko war mooy mu tuub, pas mu féeteerlu wala mu fëgg dënnam di wax ay bàkkaaram, ko ni muy feeñee tey ci ay télé, ci ay statut, ci ay rajo, feneen ak feneen. Nit ñi def ay bàkkaar yoo xam ne Yàlla da leen suturaal bañ koy def, kenn yëg ko, ñu ñëw wax ko ñëpp dégg, wala ñu bind ko ñëpp gis, ñëpp liir. Musiba bu amee rek, ay balaa bu amee rek, ay bàkkaar a bari. Te li koy dindi mooy tuub, dellu ci Yàlla jalla jalaaluhu. Ñun ñëpp war nañoo ragal. Bu musiba amee aussi, jullit li ko war mooy mu dellu ci Yàlla. Jullit ñi, ni leen Yàlla jalla wa ala décrire ci Alxuraan, bu leen musiba dalee mooy ñuy wax: "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Inna lillah, ñun ñëpp Yàlla moo ñu moom. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun, ci lu amul benn sikki sàkka ci moom la ñuy dellu. Loolu bu ko nit gëmee, xam li muy tekki, dafay xam ne kon lépp lu fi am Ci biir ndogalu Yàlla la bokk. Lu Yàlla jalla wa ala dogal la te mu soob ko moo tax mu am. Lu Yàlla soob dong mooy am. Li Yàlla soobul munta am. Bés wala guddi wala bëccëg wala at wala weer wala semaine munul dara, xamul dara. Yooyu yëpp ay mbindeefu Yàlla la, ci suufu ndigalu Yàlla jalla wa ala lañ nekk. Lépp lu fi xew mbokk yi, nañ xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal. Te musiba yi ni mbaree nii, li ko sabab mooy suñuy bàkkaar yu bari. Kon nit ñi nañu moytandiku di saaga bés yi wala ñuy saaga di xas at mi wala yu mel noonu. Li ay mbindeefu Yàlla lañu, mënuñoo def, mënuñoo dindi, amuñu loraange, mënuñoo lor, mënuñoo njëriñ. Lor ak njëriñ mu ngi ci loxo Yàlla jalla jalaaluhu. Lu baax ak lu bon mu ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Kon jullit bi na dellu ci loolu te mu moytandiku toppandoo ak ma riirandoo. Nit ñi wax nañ 2020 daa nangam, ma wax ne 2020 daa nangam. Déedéet, ñun li ñu wax ak li ñu jëf ak li ñu gëm dafa am lu ko tënk, muy li Yàlla jalla wa ala wàccee, moo tudd muy Alxuraan ak sunna. Du ñu toppandoo rek di dem. Kon lii lañ bëggoon fàttali, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal jullit ñëpp tawfiq. Ñu tëjee wax ji ne daganul ci jullit bi muy yónnee ay message ci mu ko yónnee jullit ñi wala ñeneen yu dul jullit naan ay bonne année wala bonne et heureuse année. Ku nekk na nga xalaat ne saa bu at jeexee rek am na benn at bu wàññeeku ci sa dund. Bés bu romb rek am na benn bés bu wàññeeku ci sa dund. Nit ki bu ko xoolee noonu du fi toog naan année bi bon lii bon lële. Jullit ñi nañ tënku ci seen diine, dellu ci Alxuraan ak sunna te tënku ci. Yàlla ñu Yàlla bool defal ñu tawfiq te jéggal ñu. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Daganul ci jullit bi muy yónnee ay message ci mu ko yónnee jullit ñi wala ñeneen yu dul jullit naan ay bonne année wala bonne et heureuse année. Ku nekk na nga xalaat ne saa bu at jeexee rek am na benn at bu wàññeeku ci sa dund. Bés bu romb rek am na benn bés bu wàññeeku ci sa dund. Nit ki bu ko xoolee noonu du fi toog naan année bi bon lii bon lële. Jullit ñi nañ tënku ci seen diine, dellu ci Alxuraan ak sunna te tënku ci.